Monsieur le Président de l'Assemblée, Mesdames, Messieurs les ministres, chers collègues, Monsieur le Premier ministre, 8 mois pour arriver à l'Assemblée nationale, dalal ak jàmm, yàggoon na, mais jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg xamoon naa ne dinañ tase. Monsieur le Premier ministre, kàddu yi rafet na, déglu nañ lépp, ñu lay nangul yéene bi nga xam ne am nga ko ci Sénégal. Waaye ñun ci say jëf la ñu lay xaar, monsieur le Premier ministre. Bu ñuy wax tey alternance générationnelle, am na loo ci liggéey lu am solo, mais ñu lay ñaan mu bañ a nekk rek alternance générationnelle, mais une alternative de qualité, ndaxte dañu fas yéene nekk des leaders de l'opposition, mais une opposition responsable. Lépp loo xamante ne gouvernement bi wax na ko te mu war a jaar yoon, dinañ taxaw fii nangul leen ko. Mais mu wóor leen ni tamit, monsieur le Premier ministre ak sa gouvernement, lépp loo xamante ne jaarut yoon, duñ ci am sikki sàkka, dinañ taxaw fii waxal ko Sénégalais yi. Monsieur le Premier ministre, planification à long terme am na solo, gis-gis bu 2050 am na solo, mais dañu gëm ne dafa laaj ay mesures urgentes fii ci année 2025 pour génnee Sénégalais yi ci guuta. Malgré mesures yi ngeen wax yëpp depuis 8 mois, tey la waalo gën a aay, tey la dund bi gën a cher, woyofal bi mi ngi yóbbu fitu borom kër yi. 2024 année record la ci immigration clandestine. Étudiants yi, enseignants yi, retraités yi. Monsieur le Premier ministre, ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def, ndaxte nag safuñu sàpp ci say programme. Jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal. Ci sa gouvernement bi néew na jigéen ñi nga xamante ne gis nañ ko te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko, monsieur le Premier ministre. 2 mois, 2 minutes, merci beaucoup.
Merci, honorable Anta Babacar Ngom. Honorable Fatou Sow, vous avez la parole pour 3 minutes. Honorable Saliou Ndione se prépare. S'il vous plaît.
Merci beaucoup, monsieur le Président. Asalaamaaleykum, mes chers collègues députés. Merci beaucoup, monsieur le Premier ministre ak sa gouvernement. Maa ngi lay nuyu di rafetlu kàddu yi nga fi total. 3 minutes nag dafa bariwul, mais damay attirer sa attention rek. Monsieur le ministre, fi nga commencé sa politique, fi nga commencé wane sa bopp muy Kër Massar. May wax ne 2018 bi nga fay meeting bu mag bi, may rendre hommage ndeysaan Mariama Sagna, ci lañ ko rayoon. Dafa naa ni Kër Massar googu tey war nga leen a bàyyi xel bu baax. Jeunes yi Kër Massar nag yónni ma, ndax li tax yónni ma mooy jox nañ la lépp, defal nañ la lépp, fal nañ la président, indi la majorité Assemblée nationale, te yaakaar bi nekk élection locale yi am na lu ñu la jox, ndax Kër Massar mun naa ne département Kër Massar six communes yëpp yaa ko gagné, yaa ngi ñi nga àndaloon. Monsieur le ministre, jeunes yi Kër Massar di wax nag ne ba léegi bu ñuy dem di football dañuy dem Malika wala Yëmbal mbaa Mbaaw. Wax nañ leen dimbali ci sa budget bi, li ma dégg nga wax fii, dimbali ba ñu am terrain bu mag, stade bu mag au niveau de Kër Massar. Monsieur le ministre, suñu président baax bi fi jógee woon mu maître Abdoulaye Wade moo ñu jëkk tabaxal centre de santé au niveau de Kër Massar Nord ak Yëmbal Nord. Mais tey population bi nekk Kër Massar war nañ xam tey war nañ am tey hôpital mucc ayib ou bien ñu yokk seen plateau médical bi ci centre de santé yi. Monsieur le ministre, am na benn lotissement boo xam ne mu ngi Kër Massar, lotissement administratif lañ koy wax, 11 900. Am na 1904, 1928 parcelles ak beneen 10 lotissement yu ko wër. Lotissement boobu ba léegi fi may waxee yow amul benn tali bu fa jàll dugg fa.